Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, nuyoo boo xam ne ni ko suñ borom waxee, wax ne bu ñu demee aljana itam moom la ñuy nuyoo, te mooy ni ñu ko waxee woon léegi, jàmmi suñ borom ak yërmandeem ak barkeem Yàlla na wàcc ci yéen ak ñun. Di leen sant bu baax it ci jëf ju am solo ji nga xam ne at mu jot yéen a ngi koy def, di ko waajale noonu ko sëñ Maam Daam waxee, liggéey bu am solo boobu nga xam ne njabootu Sëñ Darou Assane gi yépp danañ ci daje ngir feeñal seen yéene ci jëmm jooju, te jëmm jooju rek tax ñu di ko def. Muy liggéey bu am solo boo xam ni fédération bi seere na ko démb, tey door a ñëw. Ndax buñ dee xool bi nga xamee ne daje nañ wax ne liggéey bi àgg na ci nag, ñu war koo nos, mooy ñenn ñu ne gox ba ñu féete ci ay daayira nañu fexe ba taxawal ab section. Yaakaar naa wet gi ñoom ñoo njëkk a taxawal ab section. Kon loolu rek day wane ni liggéey bi ñor na leen, waaye itam def nañ ci seen yitte bu baax a baax. Kon loola ci turu Baye Gora Ndiaye ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, di leen gërëm ci doxin wu am solo wii. Waaye ci liggéey bi itam kenn mënu leen ci, loolu moom ñu ngi koy seeral mbooloo mi yépp, kenn mënu leen ci. Te loola yaakaar naa ñi fekkee fa liggéey ba di sooye mën nañoo seere loolu. Kon dañ leen di ñaanal suñu Boroom subhaanahu wa taala mu dolli leen a dëgëral, dolli leen a kattanal, dolli leen a wërsëgal, ba lépp lu ngeen liggéeyal, yéene liggéeyal sëriñ bi ci wet gum man di doon, moo xam wàllu doole la, wàllu xel, wàllu xam-xam ak alal, loola ngeen defee ko nu kawe njort. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Kon daal ci kaddu yi ngir bañ a guddal, ndax waxtu wi mi ngi mel ne mi ngi dem, te li ëpp solo ak seegul, te mooy waxtaan wi nga xam ne moom la kilifa yi war a def, ñu war koo teewlu bu baax a baax ngir la cay rote ñu man koo jariñoo. Moo tax wax ji kon du gudd. Kon daal cant munta weesu cant. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci turu fédération bi. Te fédération bi, bu ma ko waxee, mooy kuréel gi nga xam ne moo lëkkale mboolem njabootu Sëriñ Darou Assane gi ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi. Kon dañuy taxawlu foofu di ñaan suñu Borom ñu fekke ko ay at yu bëree bëri, dañu ànd cee ngërëmul sëriñ bi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Gannaaw loolu, li am solo rek te Sëriñ Ahmadou nar koo andi muy aw waxtaan woo xam ne Sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguirane, bu ñu ko waxee, kenn du ko présenté ci Daaru Xuddoos, waaye kenn du ko présenté ci yoonu Murit, waaye kenn du ko présenté ci Sénégal, ndax ku ko xam xam ko ci waxtaan woo am solo woo xam ne xam-xam bu am njariñ moo cay génne te ñëpp mën koo dégg nag. Ndax sama classe gi dañ ciy boole ay arab yu baree bari yu dul jeex yoo xam ne ña ngi cay waxal, ña ci ëpp xamuñu ko. Moom nag li muy wax lépp lépp, boo ko peese woon, mën naa la 99% virgule nangam ja yëpp ñun ñëpp a koy xam, ndax ay wolof leer nañ ñi lay doon. Loolu nag pédagogie bu am solo la ci waxtaan ak nit ñi nga jàkkaar loolu di waxtaan ak ñoom. Beneen bi ci tegee tamit mooy exemple yi muy joxe, mu nekk loo xam ne ñun ñii ci ñun dañ koy mën a gis, man cee teg suñu bët, man koo làmbu daj ko. Loolu tamit lu am solo la ci ay nit, booy wax ak ñoom nga mën leen a jox loo xam ne nii dañ koy mën a daal di xam fa sensé. Muy waxtaane nag lu am solo, muy tolluwaayu jamono ji. Xëy na bu ñu waxee tolluwaayu jamono ji, mën naa yaatu ci ay yàqu-yàqu wala ci ay jikko yoo xam ne nii am na coppeeku, wala ci doxalin wala jëflante wala ci waxin. Yooyu yëpp mu nar koo andi ba noppi nag nan ñu ci andi loo xam ne ni solution lay doon, maanaam bu ñu ca delloo danañ ci mën a defarawaate suñu jëmm, mën cee defarawaate suñu bopp. Ndax wax nañ ne Cheikh Mouhamadul Moustapha dane woon na nga defar sa jëmm ba ku la gis sopp la, nga defar sa biir ba ku la miin dootu mën a tàqale ko yow, defar sa kër ba ku fa ñëw naw la. Te loolu dafa bokk ci doomu aadama.
Kon yooyu rek la si Ahmad, sëñ Ahmadou nar ñoo andil. Li ci am solo mooy ñun ñi mu koy andil ñu teewlu ko, ndax ganug waxkat boo ko amee la nga koy berndee la mooy déglu. Déglu ga nag day ànd ak xelu, maanaam taatan suñuy xel ba mën a jàpp, ba cër ya mën a jëfe, ndax loola rek mooy solal solos waxtaan wi. Maanaam bu ñu ko waxtaanee mu naaw dem rek, day mel ne jëf joo xam ne ni habaan mansuura lay doon. Waaye la ciy am solo mooy lañ cay jàppee, mu néew mu bare, mu nekk ci suñuy xel ba fexe ba suñuy cër di ko jëfe, loolu yi ca njariñ la nekk. Kon li ñu sëñ Ahmadou nar a andil moo xam-xam boo jàngi woon rek ñoo yem. Boo ko jàngee te jëfewoo ko, amul benn njariñ. Jàng ga, jëfe ga ak jëfe ga moo ci am solo. Kon lim ñuy andil, boo indee jafe-jafe yi nga xam ne ni moo dal jamono ak yàq-yàqu ba noppi, andil ñu loo xam ne ni bu ñu ca delloo loolu ñu mën caa mucc. Kon nag dañuy jàpp jafe-jafe yooyee nga xam ne moom la indi, fexe ba di ko wattandiku, waaye lam ñu andil nga xam ne nii mën nañ caa jàpp ba mën caa mucc, loolee ñu ngoy ca. Kon loolu mën naa ne la mooy solos waxtaan wi. Kon ñu maase ko déglu ko moom sëriñ Ahmadou Ndiaye. Bismillah sëriñ bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare. Kenn ku nekk ab nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la sun borom jox. Noo ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sun borom tabaraka wa taala yal na ko sun borom gàttandu te defal ko ndam ci liggéey bi. Di nuyu bu baax kilifa ak njaboot gi di Sëriñ Abdul Xaadir mi nekk ci boppu njabootu Sëriñ Darou Xasan gépp, di ñaan sun borom li leen mag ñi bàyyee ñu di ko sàmm, Yàlla bu ci dara suut, Yàlla nañ ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ña doon mébét. Di nuyu mbooleem kilifa ci biir baas bi yépp, di ñaan sun borom yërmandeem aku njëggalam, di ñaan ngërëmal Cheikhul Xaddim, Yàlla nañu ko sun borom defal ci jataay bi. Di jëkkante ak waxtu wi, di yëkkati sunu kàddu, muy kàddu fàttalante, kàddu laayante biir, kàddu soññente, te jamono laaj ko, ndax fii jamono toll ci ay lëndëm lëndëm, fii jamono toll ci yàqute jikko yi, fii jamono toll ci càggante jëm ci jaamu Yàlla. Bu fi jamono agsee nag, war na noo delloo sunu xel ci sunu gannaaw, muy xool lii nu dal, lu nu ko yóbbee ak luy saafara si. Saafara si nag dellu weesuwut delluwaat ci mag ñu baax ñi nga xamante ni ñoom lañu suñ boroom wërsëgale woon, ñu nekkoon fii jeexal seenug dund ca la taxoon suñ boroom andi leen fi, bàyyi fi it résultat boo xamante ni ñun ñépp teg nañ ci suñ bët, teg nañ ci suñ loxo, noo ngi koy dund itam, te mooy barke boo xamante ni ñun ñépp xam nañ ni ñun ñii fi nekk sunu ngóor a indiwu ko fi, ndax bu ko fi sunu ngóor a indi woon, yaafus nañ yaafus goo xamante ni kon nëga ni yàqu na, waaye sunu ngóor a indiwu ko fi, moo tax sunu yaafus mënu koo yàq. Ñooña bu ñu fàttalikoo tuuti ci seenu dund, danañ am fatxu bu leer ci yoon wii lan war a aw.
Jamono toll foo xamante ni nii koo déeyanteel mu senn, koo dénk mu lekk. Loolu ñun ñëpp maase nañ ko xam. Jamono toll foo xamante ni nii koo diggeel mu wor la. Jamono toll foo xamante ni nii koo wóolu ba wax ko sa biir, mu dem faneen sotti fa sa biir ndax soxla fa dara. Mu yàqantem der moo xamante ni ni kenn xamut fu nu ko jële. Jikkoy xas sa moroomum gor, jikkoy tuumalante, jikkoy waxante lu ñaaw, jikko yoo xamante ne ni tàggale rek mooy seen yitte ak tasaare. Jooju jamono nag, jamono ju doy waar la. Te li tax yàqu-yàqu bi ñu bari duñ ko bàyyi xel mooy mag ñi dañ cee néew te gone yi bari ci. Gone yi liñ taseel lool lañ defe ni mooy aw yoon, waaye mag ñi doon dund démb moom seeni xol jeex na, mënatuñoo nelaw, seenu fit dalut, ndax xam nañ ni lii ñu yoroon loxo yu wóor yuñ ko mën a teg seenuñu ko. Loolu nag doy nag jaaxle. Ba tax jamono buy wax danaan fu ndox daan taa boo demee fekk fa tepp teppal. Loolu bu ko wolof di wax kañu la, kañu la ci jublu, wane ni baax a ngi fi. Waaye soo ko waxee mag mu xam dara day tiit, ndax fu ndox daan taa naga ni danga war a xuus. Tepp teppal fajul aw mar, raxasut bool te day tilimali sër. Loolu mooy lu baax a ngi jeex. Mu ngi takk ay bagaasam ndànk-ndànk di dem. Jom amatut, ngor amatut, diine amatut. Yooyu yépp jaay nañ ko, jënde ko àdduna. Wërsëgu àdduna jaral nanu lu ne, jaral nanu sax jël sunu bakkan sànni ko ci lu ni alak. Te foofu la jamono toll. Ki nga xamee ne wërsëgu àdduna jaral na ko sànni bakkanam ci lu koy alak, kooku faleetul diineem, dundatul ngor, amatul jom. Te ku ko jox alal mën naa rey nit, mën naa jaay diineem, mën naa dugg ci loo xamante ni nii waru ci woon a dugg. Te boo xoolee li yàq jamono ji lépp foofi rekk la. Ngóor jigéen gi ñuy wax ak lesbienne yi ñuy wax ak franc-maçon yi ñuy wax ak ñoo ñépp, ñi ci ëpp ay jullit lañ, waaye am koom lañ leen wan, àdduna lañ leen wan, luxe lañ leen jàngal, ba tax ñu bëgg a sàggane or biñ yoroon, jënde ko neefare mbaam, te jaru ko. Ndax alali àdduna lu mu bari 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 ci sa loxo, boo nelawee fàtte nga, boo dee ñàkk nga. Loo xamante ne nii boo nelawee fàtte, boo dee ñàkk nag, wax dëgg Yàlla jërut yenn taxawaay yi nit di ko ci jëme bam nar koo indil alkande. Kon dana laaj ñu delluwaat tuuti ci dunduk gaa yu baax yooyu fi jaaroon. Yooyu wax ne rétroviseur bi ko tubaab di def ci wata, bëgg lu rafet taxut, daa bëgg a gis la ca gannaawam. Bëgg goog yi mu bëgg a gis li ci gannaawam mooy tax vitesse bi mu mën a daw, bëgg a daw, mu xam ko. Noonu mag ñi ñooy suñ rétroviseur. Boo dendee kub safoor, da nga gis muy daw lu mu yàgg mu siggi xool seetu bi ci kanamam, xool heure bi fi mu toll. Léegi nga gis mu dugal vitesse, mooy day soññi boppam.
Noonu buñ xoolaatee mag ñi, xool fii nu toll, dañ xam ni fagaruwaat jot na bu baax a baax. Mag ñooñi nag dañ ciy jël borom ëtt bi ndax moo ci gën a jege te mën na fee représenté yeneen mag ñi ji ñëpp. Ku sam xel dem rek moom mën na leen a représenté, te mooy Sëriñ Darou Hassane. Xam naa lu gàtt lay doon lu ñuy tënk ndax waxtu weeg ni mu demee, waaye nag lu am solo lay doon loo xamante ni ku ko téye te dox ci tuuti, boo nattee da nga jiitu ñu bari, te loolu rek moo ci am solo, ndax du waxtaanu daanukat, du waxtaanu baatin, du waxtaanu wu ñuy yéem it, daa bëgg nu jariñoo ko. Moo tax saa su leer nañ ñi lay doon. Ci misaal buñ doon jël mooy ci année 1858 la gane àdduna, 58. Kañ la sëñ bi woote? 82, 83. Kon ñaata at la am bi sëñ bi woote? 20 at ak lu topp, ay 26 ans, 27 ans, loolu la am. Nan ko natt nun ci suñ bopp, kenn ku ne làmbal say at nga xool fi nga toll. Te boobu fekk na ko jàng alxuraan ba pare, fekk na itam mu jàng xam-xam, li mu war a xam ci xam-xamu diine lépp jàng na ko. Loolu daf la ci jàng rek ci ne la ndaw des koy waajal, ndax boroom xam-xam yi dañoo wax ni nit baax lay judduwaale, ñenn ñi di déedéet, nit bon lay judduwaale, ñenn ñi di déedéet, nit ñaar yépp lay judduwaale. Ñu ni kon lu koy soppi? Ñu ni héritage am ak environnement bi muy dund moo koy soppi. Loolu dafay dëppook xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ni kullu mawludin yuladu ala fitra. Nit buy judd fitra lay judduwaale, mooy dara nekkagut ci moom. Noonu waxuma yonent bi, waaye Sëñ Tuubaa mii nga xamante ni bi mu fi jógee léegi matu 100 at, gént gis ko jafe nanu, gént gis ko képp la wax jafe nanu, te yitte ju suufe dong dong moo ko waral. Moo tax sëriñ bi waxoon ni bi xadril kaddi taksibul maali fa man talabal ula zahara layaali. Kemtalaay ni nga sonne, nangoo sonne jëm ci Yàlla, noonu ngay amee ay daraja. Sëñ bi teg ci ni ku bëgg daraja ju kaw ci suñ borom, faaw nga muñ nelaw yi guddi yi. Moo taxoon mu wax mag ñi ni leen na ngeen wàcc lal yi te sañ ci der yi te muñ nelaw yi ba dem ci bàmmeel yi. Su ngeen demee ci bàmmeel, lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd. Ab tëraay nga ca kanam da nga tëdd ba tëdd loo bëgguloon a tëdd. Loolu faw ñu koy bàyyi xel, ndax bu ñuy waxtaan naan mag ñi rek, mag ñi seenu mujj lañ dooni mag, waaye ba ñuy départ ne bërët di dem du ñuy mag. Tudd naa fi sëñ Daaru léegi 26 ans, sëñ Tuubaa ku mage ay at toll ci 30 ans taxawal yoonu murit. Fi mu toll nii bu ñu doon wax dañ naan sëñ Tuubaa ca Sénégal, Abdou Khadir Jeylaani ca Baxdaad, Cheikh Ahmad Tidiane Sy ca Faas, waaye ñu ngi koy tëkkaleel fii ci biir réew mi du ci moroomum kenn. Ay bennat lañ. Su ko defee nag loolu mooy tax jàngat dundu mag ñi dafay am solo trop ci bàyyi guñ ko war a bàyyi xel. Moo tax ba mu wootee ñi Yàlla ñor ñépp daal di jaayanteeg moom, wutal ko sañ-sañu digle ak tere ci seen jëmm. Muy doonatul rek donga buy jàng Su mokkalee pare nga ci moom, dana jëfe du jëfe sa yoon nekkut ci moom. Waaye dañ ko wutal sañ-sañu digle ak tere te nangoo tënku ci ay ndigalam. Mu ànd ak ñoom nag jëm ca jëmuwaay ba. Moo tax mag fu mu nekkul ay waxam a ko fa nekkal. Bari na njébbali léegi yoo xamante ne ni intérêt la, même boo ko waxut xam nañ ni intérêt la. Bari na it njébbali léegi yoo xamante ne ni aada la. Waaye ndax foofu la mag ñi ne woon? Déedéet, nekkuñu woon foofu. Nañ xool sëñ Daru, moom lañ jël référence bi muy jox boppam Sëñ Tuubaa lu mu wax: lillahi xat surtuhu la xayru arabi. Maanaam li tax mu ñëw ci Sëñ Tuubaa yàlla yi kese la. Te yàlla moom itam na reconnaître ni mooy boromam, keneen moomu ko, yàlla rek moo ko moom, te moom dong moo ko tax a jóg. Dara àdduna nag taxu koo jóg. Li tax mu ni islay sa siinatu hindin bil xawaajaat, hind day jigéen te arab yi seen yitte dafa jëmoon ci wàllu nisaaw, ba tax bu ñuy wax dañ cay dóor misaal ak i layla. Mu bëgg laa xamal ni la du loolu, ndax gànjaru àdduna, gànjaru àdduna guñ mën a jariñoo xam-xam la ak jigéen ak alal. Xam-xam, alal, jigéen. Mag ñi dañu boo amee xam-xam da nga am jigéen, da nga am alal. Boo amee alal jigéen ngay am, boo amee jigéen doo am dara. Mooy kon da ngay jiital sàkku ci xam-xam. Mu bëgg laa xamal ne la nag lii nga xamante ni mooy siinatu xayaati dunya dara taxuma cee jóg, yàlla kese moo ko jóg. Mu dellu leeralaat ko ci biir ni wa himmati sukuru rabbi la sharika lahu, sukuru rabbin la sharika lahu. Sama yitte mooy sant buur bi nga xamante ne ni amul kenn ku koy bokkaaleel, amul kenn kuñ koy gam-gam leen. Léeg-léeg nga dégg gaa yi ni firi ni allahu akbar yàlla aji màgg la, allahu akbar yàlla màgg na képp lay tekki, yàlla da màggantiwul ak kenn ba nga naan yàlla aji màgg la, amul keneen kuy màgg ci wetam. Mu ni yàlla moom yi nga xamante ne ni mooy boroom asamaan yi di boroom suuf yi. Mu ni yàlla moom yi nga xamante ne ni moo may sotti ay mayam ci ak mbaaxam. Yàlla moom yi nga xamante ne ni moo ma suturaal samay ayib. Xoolal mag ñi ak seenu toroxlu ci suñ borom. Te nee na loolu mayam yooyu waxtu wu ci nekk mi ngi dotti ko ci man. Yàlla moom yi la doon wër. Te loolu yi mu wax loolu mooy pas-pas bu wér ci ñoom boo xamante ni noonu mu déparé ba bi muy am 60 ans, 66 ans loolu soppikuwul. Majnuunu Layla gaa yi dañ koy tuumal. Majnuunu Layla benn arab la boo xamante ne ni dafa bëgg Layla ba dof ci moom, nga xam ne amatul sago ci Layla. Xajub Layla topp ko, mu gis xajub Layla rek daal di daw topp xaj ba ndax bëgg gum bëgg Layla. Xaj ba jaar ci biir jàkka ja, Majnuunu Layla potoxlu ci biir jàkka ja, waa jàkka ji tiit, seen julli ko yàqu. Moom mu continuer rek jaar ci buntu sarale ba topp xaj ba. Bi ko gaa yi jàppee ni ko yaa ñàkk fayda, xajub Layla bii rek tax nga topp sama julli gi. Muñ leen yéen ñi yéen a amut fayda, ni ma Layla jaarale ba ma gisee xajam amatuma sagom ba dugg ci seen jàkka ji te xaw ma ni ci jàkka laa dugg, bu leen yàlla ñore woon noonu seen julli gi du yàqu. Foofu la mag ñi ne woon. Muy leeral li ko tax a ñëw ci sëriñ bi. Muy ko ñëw naa doon sa gan, waaye dara taxumaa jóg nag, ngërëmal yàlla rek laa soxla, ngërëmal yàlla képp képp laa soxla. Mu ne yàlla moom yi nga xamante ne ni mooy borom bindéef yi te mooy yëkkate ay daraja, kooki dong laa soxla ngërëm. Te Sëñ Tuubaa daa waxoon ni isil murabbi laa yuridu fil murid siwal wusul naajiyan Minal mari ab sëriñ bëggut dara ci ab taalibe bi lu dul yóbbu ko ci borom. Isil muridu la yuridu abada xayru rida rahmani xaysu xasada. Kon buñ la doon laaj ab murid, neel mooy sëñ Daaru. Léegi nag yow nga natt sa bopp ci sëñ Daaru ba xam yow ab murid nga wala doo murid, yow luy sa bëgg. Ndax li nu àdduna jaral, Yàlla jaral nanu ko. Gaa yu néew ñoo ciy julli fajar ca waxtu wa. Soo waxee ñu ni la man dama mënta teel a yeewu, te su bëggee horaire heure bu ko neex lay yeewu. Loolu ndax Yàlla la. Lu marché ba sori sori, saa yu xëyee da ngay gis rokkam rokkam ji mel ni xorondom, waaye yoonu marché ba. Te bari na ñoo xamante ni fi mu doon ni koñ yañ dëkk, jàkka ja xamu leen, jàkka ja xamu leen, te ñu ay jullit lañ. Ndax foofu la mag ñi ne woon. Mu dellu waxaat sëñ bi nag ni ko sama xiraaya mooy li nga may terale. Ginnaaw damaa ñëw doon sa gan, xanaa danga ma teral. Mu ñëwee doon sa gan, ma wax la ci teel li ma bëgg. Ndax sëñ Cheikh Mbacke daa wax ni man gan ca la ko neex. Bu gan dikkee, bala ngaa góorgóorlu di ko teral, da nga koy laaj lu mu bëgg. Man naam nga rayal ko am xar, te moom laa ko cànqal dong la soxla woon. Xar mi nga rey soxlawu ci dara. Moo tax mu teel a wax sëriñ bi ni ko li nga may ganalee mooy ngërëmal Yàlla, moom laa soxla. Loo xamante ni meram deetu ci topp gannaawam, mooy ak yàqule du ci dugg, yeddeel itam du ci am yoon. Te bokk yi, ngërëmal Yàlla jafe na de, ak a jafe. Junni murit de mën nga koo lim, boo ca dee am benn benn baaraam ngay bank. Am lu baax nag yomb na, waaye am ngërëmal Yàlla ak a jafe. Àgg ci niveau murit saadix ak a jafe. Te li ci gën a neex mooy mag ñi dañ ko yëgalul woon seen bopp, dañoo àgg ca daraja ja ba pare, feeñut ci seenu col, feeñut ci seeni waxin, feeñut ci seeni doxalin, waaye ñoom xam nañ Yàlla, xam na, jox nañ Yàlla dëgg dëkki àqam, àqa tuqatihi. Nee na sëñ daam ni ko sëriñ, sëñ Tuubaa nee na kumalul lawliya mbootu yañ leen doon boote ba ñu fer, buñ ca bootoon murit saadix, balaa yor yorom mbootu ma dagg. Mag ñi loolu lañ soxla woon, seen kër kër ji lépp loolu moo ko indi woon. Kon loolu caaxaan mayewu ko. Kon loolu moo lay xamal ne la kon sëñ bi doxin wi mu doon dox lii la bëggoon. Tarumul maj da watanaamu laylan. Ah, sëñ Tuubaa nee na bëgg nga lu la jobb, yaa ngi bëgg teraanga ba pare, léegi fu doo xippi, nangu woo xippi, nelaw rek. Sëñ Tuubaa nee bëgg nga lu la jomb. Moo tax mag ñi amuñu woon ay nelaw. Nga xam ni kon sariatoom jooj yi mu boole woon ak xaqiiqatoom boobu yi mu boole, benn dominé wu ca morom ja. Sëñ Daaru lu néew néew lañ koy nettalil ay karaama, doxu ci sax ay karamaat yi nii yu néew a néew lañ koy nettali. Mooy yitteelu ko ci ak niite la doon dox, mooy ab royukaay la, modèle la. Te loolu feeñ na bu baax a baax ci ak dundam, ci mboolem jataay yi mu jataayoo yépp. Boo ko toppee da ngay gis ni lii mu doon def nii ci sayir, nit mën na ko, ku am jom tuuti danga ko mën. Moo tax soo xoolee ci dund gi mu dund 66 ans yooyu yi nga xamante ne ni moom la dund, dund gu barkeel la, waaye amu ci benn minute boo xam ne dafa neen. Ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ni boo dundee 60 at yoo xam ne bis bi set nga nelaw ci 7 waxtu, suñ ko calculé 20 at yi da nga koo nelaw, nga dese 40 at. 18 at yi Lislaam toggu la ci jëf. Nga dese 22 at, 22 at. 22 at yooyu yii nag, boo ci bëggee këyëng këyëng jëm fenn, doo indi lu leer. Te dund gi nga xamante ne ni amut fu mu yem, bu ëllëgee dund googee ci lool yi ci des nga koy liggéeyal. Xam nga 20 at yi nga nelaw moom, tooñoo ci kenn, waaye amoo ci dara, waaye tooñoo ci kenn. Yee ca des moom ak ndaw la. Ñoom nag da ngay gis ni seenu bénéfice mooy ci seenu ndaw lañ xàlle yoon wi ñuy jaar. Sëñ Daaru luñ la wax, 26 ans la jébbalu ci sëñ Tuubaa. Bo bi mu jébbalu ci sëñ bi du n'importe qui. Bu sëñ Tuubaa ñëw doon ñu mën a dem ak seen bopp. Bu sëñ bi ñëwu doon ñu mën a dem ak seen bopp, ndax ca yoon wala ñu aw. Te yoon wi moom ku ci aw te wàccoo ko da nga àgg ci dëkk bi. Te dox bu gaaw nag lañ doon dox, ndax Yàlla dong leen ñor. Lu tax mooy niñ teel a sóoboo. Noonu fii da ngay gis magum 70 moo xam da ngay nattale ba xam ab jullit la am dum jullit, ndax daanaka julli dong nga koy booleeg yëfi jullit, julli te julli gi sax du ko teewlu, ndax problème yi nga am yépp ci julli nga koy réglé. La nga dencoon te gisoo koog lañ la noon naxeek la, yooyu yépp ci julli nga koy réglé. Gis naa mag mu doon julli ba àgg ci taaye wala sëlmal, daan ni ndaw si yóbbu na sama 1000 francs yi di waaye. Waaw, au lieu que mu ne asalaamaaleykum, ndax da koo jaay ba pare taxawal julli, nekkati lim ko delloo ëpp na. Bi mu ne asalaamaaleykum loolu rek la tax, waaye ndaw si yóbbu na sama 1000 francs yi bi. Te loolu ñun ñu bare bari dañu fiy dal. Waaye nga gis ni cër bi mu am, sëñ Tuubaa ko seere. Te sëñ bi moom kenn ku ne xam na ni doxewut bakkanam. Nit mënu koo defal lu ko góndi, lu tax mu waxal la benn baat bu la neex mbaa bu neex say bokk. Moo ko waxal ni ko jazaaka rabbuk fii daare ni yaa Xasan, yàlla na la Yàlla fay. Te kookii day yàlla na la Yàlla fayam jooj yi, ku ci jot sa ajo faju de. Daana wax ni gëleemuk tukkal laa goo xam ne su may gëleemuk tukkal laa xam ne ku ma nax ba may jóg, looy bañ mu laal suuf na nga ko jëlaale, ndax bu ma fittee danaa ko yóbbu. Ba mu yéesee nag mag ñi dañ koo sëf ba mu diis, moo tax ba mu ne bërët ñoom ñëpp la àndal. Moo tax mu ni ko yal na la Yàlla fay ci darajay nag yonentu sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne ni bokk na ci ak njabootam Xasan, muy Seydina Xasan di sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis ni jërëjëfam jooji ak am solo. Sëñ Mat Jaw Paxa bu daan ñëw ci jataayub sëñ Tuubaa day wut saafun def ko ci poos bi, ndax dégg gi ñu dégg sëñ Tuubaa. Su toogee jël saafun si sol ko ci bakkan yi. Saafun moom boo saafuni sa bopp day tisli, bu tislee ca kaw ni alhamdulillahi rabbil alamin, sëñ Tuubaa ni ko yarhamukallah, mu daal di fëx, daal ni koo xam lu mu wax Yàlla def ko. Waxtu wu ci nekk ci ay pexe lañ doon nekk yoo xamante ne nii ci luy tax mu yël bu rek lañu soxla, ndax léppam njariñ la. Te li koy décrocher faw ñoom ñu xam ko, mooy mag ñi dañoo xamoon fu ñuy jaar sëñ bi. Fi mu toll nii nit a ngi coono coono boo xamante ne nii mag ñi dajuñu ko woon cib coono, waaye dañoo tasewut ak ka mag ñi taseeloon. Kookee ñu taseeloon moom lañ taseelut, waaye nit a ngi sonn coono boo xamante ne nii fi mu toll nii mag ñi xaaj bi dajuñu ko. Sëñ Modou Gala Sow am mbëtt la jàpp rek yot ko sëñ bi. Sëñ bi ni ko loo ci jublu? Mu ne dama bëgg nga defar ko, jariñoo ko ba mën a dëgër, ba mën a jaamu Yàlla. Sëñ bi ni ko danaa la ci fàggul loo xamante ni kuy sam kem dana la ñee. Yéene jooju mu am naka mook gaay yi nga xamante ne ni lam bëggoon moom ña nga ca. Sëñ bi jaamu Yàlla dong moo toll moo doon xuratu laay nam. Mu wax ko nag, ñaanal ko payuk suñ borom, ni ko ba kañ mooy ba keroog nga am li nga bëggoon di ko doon ko sàkku lépp nga téye ko.
Jële ko ci kan? Jële ko ci ki nga xamante ne nii li nëbb ak li feeñ lépp ci loxoom la ne, mooy sun borom mi nga xamante ne nii tab la bu dul jeexal. Te ku fi mën a yor dara rek ci yonent ci sun borom nga ko jële. Te sun borom moom yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ab xejjam boo xam ne lu muy jox ci la koy jaarale. Dama ne Alxuraan li muy rëy rëy, bismillahi rahmaani rahim la tàmbalee, wan naa si la jeexee. Loolu boo ko doon firi da nga naan buur bee fi nekk ak jaam ñi. Bu Yàlla wéyee loo seen a tib jaam la, ku mën a doon ak dara ji ju mën a yor ab jaam la. Jaam ñooñu nag daa amub xeej ji bu suñ borom teg, boo xam ne loo bëgg ci buur bi ci xeej bi ngay jaar, loo bëgg ci jaam ñi ci xeej bi ngay jaar. Boo jaarut ci xeej bi doo am dara. Xeej boobu mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mag ñi biñ jógee moom lañ ni dann lil xaasiqiina xawaaiju lam yaqdiha illa salaatu ala nabi Muhammad. Ñooñu kooku rek la ñëwoon. Sëriñ bi delluwaat ci biir wax ja ni ko nag faalam, na nga xam ni bi anni radin anka, gërëm naa la ngërëm lu wér. Surtout lu mu bind Sëriñ Tuubaa loo xamante ni da ko wax képp lu mu ñor la, waxantuma nag loo xam ne xalimam da caa daw. Te toujours dama ni sëñ bi xalimam li muy màndargaal mooy yëg-yëg bi mu am ci biir xolam, moom la xalima yi di junñi. Moo tax firi waxi Sëriñ Tuubaa ñemewuma ko, sawaruma ci, ndax damay bañ a wax loo xamante ni dëppoowut ak yëg-yëgam. Te yëg-yëgub sëñ bi moom kenn ci ñun mënu ko découvrir. Fa nga koy natt weesu na ko, fa nga koy natt weesu na ko. Ndax damaa gis fu mu wax ni ci ni may bindee ci laa déggee arab. Moo tax li muy wax ci gaayam yi mu àndaloon, da nga cay wax te sëg dégg, te mën naa am sax bu subaa nga amaat ci gën a dégg gën a foor ga nga ci doon waxtaane tey. Waaye mu dénk ko nag ni ko falaa tasal, mooy bul dañ, bul jóg ci lii nga newoon, lii mu newoon ba am ngërëm ko, bu ci jóg. Te mooy ragal Yàlla ak sax ci ak njub ak góorgóorlu. Soo ko defee da nga mucc ci lépp loo xamante ne ni luy gàllankoore la. Bu nu xoolee foofu rek laay wax ni benn murit bu am sañ-sañ wala yaafuus gu toll ni saw fit may la nga ñemee mooy Yàlla, boo ko defee xamoo Sëñ Tuubaa, joxoo ko wàccuwaay mi tam bi mu am ci yow. Moo tax nun nu war a jàpp ni mag ñii nga xamante ne ni danoo yor seen deret ba pare dëkk seenu gent di tedd ci seen teraanga, ameel nañ leen njukkal. Te mooy lépp loo xamante ni day tax ñu duut leen baaraam ni xool doomi diw ji wala xool sëtub diw bi, loolu noonu dañ ko war a moytu. Du jom ci ñun, te jom ba jom jeex mooy bañ a des ginnaaw képp. Loolu dong mooy jom, bañ a des ginnaaw. Te maam mii kat fi mu doon nii ku laxasaayu ni moom laa bëgg a dab, su fekkee daboo ko it da nga gën say morom. Te ñun ñëpp nag doon ko war a maamoo ba pare nag def comme nawle. Am na ci loo xam ne jagleeg suñu borom la, waaye am na loo xam ne yitte ju kawe rek leen ko may. Lu yitte di maye nag, soo amee yitte da nga ci am lu ca dig jagle nag, bu suñu borom defalee sëb cër ne ca da nga ci jot. Nu mu doon dunde mooy jaamu Yàlla ci sariya ak aqiqa ju mat sëkk, mooy julli waxtu yu juróom ci njàpp mu tooy te di ko jullee ca jàkka ja ànd ak teewlu, ak woor ak taxaw guddi naafila. Loolu nun ñii lu ci waay yembare yembare ba war nga ko man. Ku ko deful ku ne sa bakkan nga topp, waaye du saytaane, ndax dañ la wutal barab yuñ koy defee. La la tee dem ca barab ya nag sa bakkan la. Moo tax ma ne noonu ku ci góorgóorlu ba am xaalis da ngaa échec, ndax mag ñi xaalis taxuloon ñu jébbalu. Sëñ Moussa Ka dañu xaalis taxuloon nuy jébbalu, nekkoon nu toppi morel tey jéggulu. Bu fekkoon xaalis dong la, tubaab yi la ñuy topp te dëkk astaxfirullah, ndax ñoo ko ëppale. Waaye ñooñu taxuñu woon a jóg. Nga gisaat ci itam ci sëriñ bi leetar bu mu doon bind sëñ Xomar Jóob, am lu mu ko ca doon sant, waaye ba mu paree dañu ko nanga ma jottalil sama nuyoo ci sa dëkkandoo jooji nga xamante ni nii jëfam ak turam benn la, Xasan mooy lu rafet. Maanaam ni tur wi rafete noonu la jëf ji rafete, tur wi li muy tekki noonu la jëf ji rafete, dara luy kuruj nekku ci. Moo tax nu war a góorgóorlu Ci xeex ak suñ bakkan, suñ kemtalaayal kàttan. Boo demee ci Minanu Baaxil Xadim itam, sëñ Basiiru ko cay wax, mu ni bokk na ci baqiyatu saalihiina. Baqiya nag boo gisee mooy lu néew la. Jamono boobu yi sëñ Daaru di dund, nga xam ne sëñ Tuubaa ngi fi, ñooñu comme sëñ Daaru noom yi ak sëñ, da nga leen di wàññi ci baaraam, mosuñoo bari de. Da ne ci baqiyatu saalihiina la bokk. Waaye lu mu ca teg, dañu ab woorkat la woon, mooy da daan dëkke koor. Waxuñu koor ak farata de, koor ak farata moom du njàmbaar, ndax buur a ko digle te boo ko deful mu rëq sa ndigg. Li jàmbaar kay mooy li nga def ci sa coobare. Nee na itam ku daan fanaanee julli la, jàngkatub alxuraan la woon itam, boo xamante ni ay tuñam du fer ci tudd alxuraan. Ndax san Sëñ Tuubaa daa waxoon ni su ngeen bëggee jege Yàlla, dee leen sax ci jàng alxuraan, bu ngeen bëggee mucc ci bàmmeel, dee leen sax ci salaatu ala nabi. Mu ni moom ay tuñam daawul fendi ci jàng alxuraan. Boole ko nit ku sàmm la woon, ba tax li ëpp ci jataayam day beru. Kañ la tàmbalee beru? Mooy bi mu defaroo. Nun ñii bëgg beru nag te defaroogun moo tax nu sànku, ndax da nga yëg sa bopp, jàpp ni dara nga te fekk doo tus. Koo ci laaj ñun la daa tëju, daa tëju, daa tëju, daa tëju, nangu te teg jekk doo nga ko waral. Jekk waaye du defaru de, defaru ak jekk bokkut. Jekkuk sayir gi mooy yor say bien rek, léegi yor nga oto, yor nga sa poos, dara nga ci, mën nga amub dépasse, tabax bi kilima nga ci ne bu doon néegum ñax doo ci tëju. Gaa yooyu tëju ñëpp fi mu doon ni koo ci defaloon néegum ñax wala baraag ni ko kay tëju ci, xalaatu ko. Moo la xamal ni tëju gi bakkan la waaye du Yàlla. Ñoom Yàlla képp moo taxoon ñuy beru, te beru googu yi daa fekk ñu mën a faj aajoy bindeef yi door a beru. Sëriñ bi déplacé wu ak i jéegoom fekk si ko Daaru Salaam, Daaru Njaay googee. Sëñ Tuubaa ñëw na fa, te sëñ Tuubaa du n'importe qui koy tax a jóg, te ñëw na fa am fay fan. Sëriñ bi nawloo ko, mu yëkkati deretam jox ko, mu di taawam bu sëñ Tuubaa reconnaître nag, taaw bu sëñ Tuubaa reconnaître. Ndax soxna May Kabir bi mu jàngee ba pare, sëñ Tuubaa dani ko may mu ne, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko ëllëg yomal xiyaam lu waay manqué ma des na la ko mottali ba mu def ak taalibe. Dama bëgg nga ñëw dem ca Faati ja jàng fa ak taalibe. Kon sëñ Tuubaa reconnaître na ko, kooko la ko jox. Bokkut ak léegi nag jamono jii. Léegi si mën ngaa gis sax koo xamante xëy na doomi sëñ bi la yor, waaye jan doom, doom joo xamante ni kër baayam xeeb nañ ko te du dellu kër ndeyam, sëñ bi jox la ko nga naan doomi sëñ bi laa yor. Ndax sëñ bi jëlewul waajuru fa mu ko waroon a jële. Kër baayam dañ koy xeeb, duñ ko nawloo, te moom it xeeb na kër ndeyam ndax fi mu bàyyi. Sëñ bi yëkkati ko dénk la ko, sëñ bi ndawam la ma jox. Moom joxuñu ko lool. Wàccuwaay yi rek laa bëgg ñu bàyyi ko xel ak li ko ko may. Loolu dafay am solo trop. Nga gis ni kon farataam yooyu yi mu daan taxawe yàqu doon dara ci naafila gi. Naafila 100 rakka, wëral rek ci sa xel. Maam bu ma joxob liste moom, wëral rek ci sa xel ba xam yow fu mu toll nii koo fi jàpp ni dana naafila 100 rakka, wan waxtu ngay tàggoog gaa yi ak kañ la ñuy ubbi. Surtout fi mu toll nii nag nga xamante ne ni technologie dafa avancé, daanaka boo taalee appareil gaa yi bari boo xoolee ñu ngi ci en ligne. Waaw, da lay wóor ni kii moom naafilawul moom. Te ba fajar léeg-léeg sax nga gis ñoo xamante ni bu ñu la koy wax da leen di rëcc, te naa la ci internet bi laa nekk ba 4h30 wala 5 heures mu door a tëri. Mag ñi newuñu woon foofu. Kon da nga gis ne mag ñi defaru gi ñu defaru fii rek lañ tegoon seen tànk, mooy bañ leen waree jàngal, jàng nañ, ñu nangoo jàng ba xam te nangoo jëfe li ñu xam. Yaroon nañ seeni cër, xol bu yànji lañ am ak cër yu yaru, nangoo jaamu Yàlla, Ba pare nangoo liggéey lu lew luñ mën a dundee. Moo tax mosuñoo sukk seen bëti woom fuñ ko warta sukk. Mosee su leen a seen fuñ leen warut woon a seen. Liggéey sax balañ ko daan def dañ daan jaamu Yàlla ba pare. Sëñ Tuubaa ci boppam moo dunde noonu. Maam bari na fi mu doon nii fu ñuy waxtaani sëñ foo xam ne dañ laa nax. Sëñ Tuubaa du ànd ak ko am ay caaxaan. Ku ne ci boppam kuy nelawoo ko yeewu déedéet. Sëñ bi am na bés boo xam ne daa am ñenn ci mag ñum taseel ci biir kër gi. Dañ leen a laaj ni leen lu ngeen di def ci sama kër gi, lu ngeen fiy def. Ñenn ñi naa ko noonu day ci magasin ba lañ nekk, ñi naa ko noonu day ci séddaleem ñam yi, ñi naa mu ni leen bu subaa soxla naa leen. Fanweer la ci dajale, fanweer. Bañ dajee aw jiwu la leen jox, ab larmet, kaamilu alxuraan, ni leen dem leen liggéey, loolu dub liggéey. Te ni leen nag bala ngeen ci xëy ci tool yi na ngeen jàng 20 isib alxuraan. Ab diir bu néew lañ ko def, ñoom ñëpp ñu mokkal alxuraan. Noonu la Sëñ Tuubaa doon defare. Waaye ñàkk jom jii xew moom, yalang yalang jii xew, toog ci xadara yi di xew, nga xamante ni xadara bi toujours moom yow doo tàmbali waxtaan, doo tëj. Te pour xadara bi neex faaw nga indi sa derub mbokkum jullit yàq ko ñu door tàmbali. Loolu du Yàlla, du yoon wi itam. Mag ñi daal fii lañ ne woon, amuñu woon jot. Seeni noo, genn noo gu ci rëcc guñ fagguwut ngërëmal Yàlla amut. Ndimbal li nu suñ borom dimbali nag mooy jaboote gi ñu jaboote. Ñu yor seen deret, dëkk seenub gent. Suñu góorgóorloo tuuti, suñ borom dana nu dimbali, te Yàlla ko wax: "Wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana." Moo tax léeg-léeg ci biir kër yi nga ciy gis ay benn yoo xamante ni nii wóor nañ la ñii ñoo nga ca yoon wa. Da nga mën a waat ni ñii ñoo nga ci yoon wa, ndax ñoo ngay góorgóorlu seen kemtalaayal kàttan, ñoo ngay sellal, ñoo ngay jéem a dundal la fa mag ma bàyyi. Bariwut nag, waaye ñooñu la ñuy dalal sunu xel. Waaye toujours damay wax ni Yàlla moom, ba mu lakkee doomu yonent, lakk jabaram, lañ xam ni dara sëfu ko, mat naa moytu. Dara sëfu ko. Te damay wax ne àdduna tuuti la gën a neexe àllaxira. Mooy àdduna fu la fi neexut mën ngaa jàll faneen. Àllaxira nag boo fa xasee ba ni fa yoxoos, loolu fa naqarit da nga ko mën a muñ, waaye amoo faneen foo jëm. Moo tax mu mat a teel a waajal. Ñii foofu lañ jeexal seenu dund. Bu ko defee waxtaan bi buñ ko toppoon it du jeex, te am na yeneen kàddu yu fi war a rot, te it mi ngi bëgg a guddi. Noo ngi jéggalu bu baax a baax, tey wàcc foofu sunu kàddu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Ahmadou. Xam naa guddiwaayu jataay bi moo tax, waaye nit ñi moom kenn doyalul. Te li ma waxoon ci ak njëlbeen dafa feeñ bu baax a baax ci waxtaan wi. Xam nga, bu fekkee da ngay wax ak ay nit ñoo xam ne dañuy ci làkkum wolof lañ dégg, nga koy wax ak ñoom, di leen jox ay exemple ci seeni maam, loola day yomb a dégg, day yomb a dégg. Bu ñu teewloo li nga xam ne moom la doon waxtaane tamit, gis na ne li mu tàmbalee mooy yàquteeg jikko yi wala yàquteeg jamono. Wax na yi mu jàpp ne li ko waral ci la bokk mooy bëgg àdduna, topp sa bakkan, ba tax lu la waay dénk ci ab secret da nga ko siiwal, lu la waay dénk ci alal it da nga ko lekk. Boo ñëwee ci nit ki tamit di ko wax, li nga koy wax ak li nga nar du nekk benn. Boo ne ko woon suba dinaa def nangam, la muy tekk mooy suba doo def loola. Maam li gën a yéeme ci mbir mooy, exemple laa la ciy jox. Nga ñëw ci nit ne ko lebal ma ab 1000, bu subaa dinaa la ko fay, tam leer na la suba moom doo ko ko fay. Maanaam wax gi nga koy wax ne ko suba dinaa la ko fay, bëgg mu lebal la la, waaye leer na la yow sa aqulaahi taala ne suba doo ko ko fay. Kon yooyu yëpp day dem ci jikko yoo xam ne nii dafa yàqu. Léegi nag doomu aadama di soppeeku ba dem ci beneen xaala te du yëg ne sax moom soppeeku na. Waaye ñi ko wër xamoon ko, ñooy xam ne kii kat ak coppeeku mi ngi ci moom.
Te loolu bakkan daf ci suy rôle bu am solo, ndax moom li gën a noppale ci moom, gën a baax ci moom, loolu lay dàkk, te loolu moo gën a bon ci ruu. Bu ñëwee ci li nga xam ne moom la wax, comme gàttal ya, waxtu wi dafa xaw a gàtt te jotaay bi yàgg na. Li nga xam ne ni mooy solution bi, la ci jiitu mooy xam, xam bu wér, xam-xam bu wér. La ñaareel ba mooy jëfe xam-xam ba. Ñetteel ba nag mooy liggéey. Kon faaw nga xam, faaw nga nangoo jëfe li nga xam, faaw nga nangoo liggéey. Ndax xam gi mooy tax nga mën a jëf lu ñu nangu. Jëfe gi mooy tax nga jariñu ci xam-xam bi. Liggéey nag mooy tax nga am li ñuy wax xurriya ci sa bopp. Ba lim doon wax léegi ne mag ñi mosuñoo sukk seeni bëti woom fuñ ko wurta sukk. Te boo liggéeyut loolu mën na laa dal. Mu xam le tamit ne nekk nit koo xam ne nii nit ku mat ngay doon, nit ku simple koo xam ne ku gis sa saayir day xam ne yow mi ku nite nga. Mu joxe ci exemple Serigne Darou Hassane, te lim ci doon joxe yépp ci loo xam ne nii ñun ñii ñëpp mën nañ koo roy, mën nañ koo topp. Amul lenn loo xam ne nii ay karaama lay doon wala lenn luñ ci mën a wax. Te mooy not gi mu notoon boppam ci jaamu suñ borom subhaanahu wa taala, ci liggéey, ci ànd ko Sëriñ Tuubaa ci lam koy digal mu di ko def, lam ko tere mu bàyyi ko, wala mësu koo gis ci lu mu koy tere. Kon bu ñu delluwaatee ci waxtaan wi, dañuy gis ne lii nga xam ne ni moom la wax ci yàqu-yàqu jamono, ku xool sa bopp, gannaaw Yàlla doomu aadama moo gën a xam boppam, nga xam ne xel na yow kat li sëñ Ahmadu doon wax ci yàqu-yàqu tàbbi nga ca te nga bëgg caa génn, indil na la solution boo xam ne nii boo ci jaaree da nga ca génn. Solution ba nag la ci jiitu mooy nga fexe ba sa xol bi nga génnee ci bëgg àdduna, nga fexe ba sa xol bi nga génnee ci bëgg lépp loo xam ne nii dafa aju rek ci àdduna kese. Dégg naa ko ci benn waxtaan mu wax ne, waxu ko ci jataay bi, mais waxtaan na ko ci benn waxtaan muy lu am solo, muy mag ñi dañoo amoon yitte ji kawe. Ñun nag suñu yitte weesu yitte picc. Picc mooy lum lekk ak fu mu fanaan. Maa ngi koy fàttaliku bu baax a baax. Loolu nag li ñu ciy dimbali mooy ñu bàyyiwaat xel mag ña lañ doon nam ndami di ci góorgóorlu, ñu fekk fas yéene caa nam ndami di ci góorgóorlu. Ndax waykat ba dafa waxoon na kat fee fekk foo fekk aw nit ka cay gën gën lu moo ci gën. Ndax léegi-léegi nag nga gis koy kii ñaa, ah, sa waaye day baax baax lu wala nangam, waaye fexeel bay baax baax lu rek, ndax baax baax lu mooy tax a baax, baax baax lu mooy tax a baax. Yaakaar naa ñu ngi nettali ci njaareem mag ñi ab sandax buñ mas a rey te dañ koy jaawaleeg ab wunk. Sëriñ Tuubaa ne leen dina jox leen ci misaal ne mi ngi nii, looy bañ ñu jaawale la ak loola, bu ko nuru, bu ko nuru nurulu. Kon baax baax lu nuru nuru la lu baax. Kon Yàlla mën nañ laa jaawaleeg lu baax te mën nga dem ba nekk ci lu baax. Waaye bu dee safaan ba tamit nag loolu rek lay doon. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne man tashabbaha bi xawmin fa huwa minhum. Kon kuy nuru nuru lu dara rek loola nga, ca loola nga bokk. Kon nañuy jéem a nuru nuru lu loolee nga xam ne ni moo nekkoon ci mag ñi. Nuru nuru lu goo xam ne ni nag ci ab xol lay tàmbalee, te boo tàmbalee ci ab xol li ma bir mooy faw mu def ay jeexital ci cër yi. Ndax doomu aadama lépp lu muy jëf ci biir xol bi lay njëkk a nekk, cër yi doo koy mën a jëf. Moo tax léegi-léegi ñu gis koo xam ne nii day nekk ci ab safaan ba noppi ñaa moom de ko rafet ab xol la wala nangam la. Waaye loolu tamit damay jaaxal man, ndax dama gëm ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne am na awul, maanaam am na lu nekk ci doomu aadama loo xam ne nii bu yéwénee lépp yéwén, bu yéwénut dara du yéwén, te loolu mooy ab xol. Te xol boobu bu yéwénee faw cër yi jëf yi yéwén rek la ñu mën a jëf, jëf yi yéwén rek la ñu mën a jëf. Ndax xol bi mooy buur bi ci cër yi, lu mu dégle loolu la ñuy def.
Kon waxtaan wi am na solo, am solo goo xam ne lii ma ciy génnee, ñii seetaan, ñi doon déglu mën nañ cee génnee lu ëpp loola. Waaye nag li ñu ciy jariñ ñun mooy jàpp ko te fas yéene koo jëfe. Loolu rek moo ñu ciy jariñ, jàpp gi ak jëfe gi. Waaye dégg ko nii ak barkeelu ceeg yooyu yëpp dara duñu ci jariñ. Li ñu ciy jariñ mooy jëfe gi. Kon ñu fas yéene kenn ku nekk ci ñun, lii fi sëñ Ahmadu doon waxee waxtaane, nga jàpp ne yow la ko doon defal, nga jël ci ab bind boo xam ne nii donte dafa tuuti sax, waaye nga saxoo ko. Boo ko saxoo, da nga dem ba mu yàgg, yeneen ya ci desaat yépp dañuy mujj dikkal la, dañuy mujj dikk ci yow, te sax yow doo ko yëg. Kon yàlla nañu suñu borom subhaanahu wa taala defal dégg ak topp. Sëriñ Ahmadu, yàlla la suñu borom subhaanahu wa taala doon lee dimbali, doon lee ubbi sab dënn, doon lee leeral saw làmmiñ, ndax li ngay wax day lu am njariñ, nekk loo xam ne kenn umpalewu ko nag, muy góor di jigéen di mag di ndaw, ñun ñëpp a ko mën a dégg. Kenn ci ñun mënut a génn ci jaraay naan lan la sëñ Ahmadu doon waxtaane ak waxtaan wi man dafa niveau bi dafa kawe ci man wala waxtaan wi xam déedéet. Li mu doon waxtaan ñun ñëpp xam nañ ko, lu leer naññ la. Exemple li mu doon joxe ñun ñëpp xam nañ ko, lu leer naññ la. Kon li ci des rek mooy fas yéene koo jëfe. Yal na Yàlla defal dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.